Kuréel ngay dégg diw moo bind Yàlla, ñu ne pat. Ci seen kuréel ngay dégg yonent bi jaar fu bon, seeni kuréel nga koy dégg. Ci seeni kuréel ngay dégg ñuy saaga waa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay soxnaam, ci seen kuréel nga koy dégg. Ci seeni kuréel ngay dégg biir bàmmeel Yàlla ne ku fa dugg laaj yi lañ lay laaj: ku nekkoon sa boroom, lan moo nekkoon sa téere, sa diine, kan moo nekkoon sa yonent? Ci Sénégal ngay déggee ñu ne la biir bàmmeel boo fi duggee maam diw lañ lay laaj, te kenn du leen diaboliser. Soo waxee ñu plainte la ne ñoom ñooy gone yi nangam. Mais Alquran ak sunna rek moo fi nekk, ñoo xam ne ñu koy dund, ñun amuñu bàjjan. Te caractère boobu ñu dañ ko war a incarner. Pour lan? Parce que ñun duñ ay étranger, ay sénégalaise lañ wala ay sénégalais lañ, dëkk ci réew mi, ndayu fi, bàyyi fi, judd fi, am droit comme ñëpp dund li ñuy dund. Ñoom ni ñu amee droit incarner li ñuy dund, di ko fésal ci télé yi, ci rajo yi, ci internet bi ak fu ñu mënta nekk, te dara du leen ci fekk. Ñun noonu lañu war a amee fulla ak caractère ku toll. Gis nga sunna yonent bii ñuy dund, par force ñu incarné ko, parce que réew mi ñëpp ko bokk.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi lan moo tax wahabis bu góor beeg bu jigéen bi, koo ci jox micro, au lieu mu wax li Yàlla wax yem ci, mais faaw mu attaqué ay kuréel? Nga xam ne comme maire bi, maa ngi koy wooyee maire ndax lim lal ci kanam gee tax, xaw ma ndax xale la am déet. Wax na fi ñeenti wax, mais yépp ay sos la ak ay manipulation. Ndax premièrement nee na suñ kuréel yi ci ngay fekk ku naan sama sëriñ a bind Yàlla. Mais kuréel goo xam ne nii par exemple 3 millions de personnes la mbaa lu ko ëpp, kenn nit wax ca loolu, lan moo tax nga jël kenn nit kooku di ko àtte ci mbooloo mi? Yéen seen kuréel yi ñaata yoon la fi koo xam ne nii day tëddee jabari jàmbur wala mu yóbbu jigéen Maroc comme Alpha Ba? Est-ce que dañ naan wahabis yëpp noonu lañ mel, wala yéen jigéen ñëpp noonu ngeen mel? Kon lu tax nga jël kenn nit bëgg cee àtte mbooloom lëmb? Lu tax delluwoo suñ téere yi nga xool ndax loolu la suñ sëriñ si jàngale wala dañoo jàngale ne Yàlla kenn la, amul kenn kuñ koy booleel? Beneen bi, waa ji ne sama sëriñ a bind Yàlla, bu dee da koo wax ci xaal, kooku Yàlla du ko ci toppee dara ndax àndatoon ak sagoom. Bu dee nag moo ko tey fas ko, génn na ci diine, nga ne kenn waxu ko dara. Lu tax ngeen mën a sos? Maa ngi ci Saxiixu Muslim, xadis 2747. Yonent bi moo ñu nettali ne nit ki bu tuubee, Yàlla ni muy kontaanee ma ngi mel ni nit koo xam ne nii dafa bég ba ne Yàlla man maay sa boroom, yow yaay sama jaam. Te loolu waxi bokkaale la. Pourtant yonent bi exemple boobu la jël, parce que kii ci xaal la ko wax, Yàlla du ko ko toppee. Saxiixu Muslim, xadis 2747, xadasana Anas ibnu Malik, ñu jëlee ci Anas ibnu Malik, wa huwa ammuhu, xaala xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: allahu ashadu farxan min tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi falaatin. Nee na Yàlla maanaam mbégte mi muy mbégte bu jaam bi tuubee ma ngi mel ni koo xam ne nii dafa war ci ak waruwaayam, moo xam giléem la, moo xam aw fas la, ci digg àll bi, ci digg désert bi, fan falatat minhu, dégg nga, maanaam mu rëcc ko, giléem gi rëcc ko, te wa alayha taamuhu wa sharabuhu, te la mu waroon a lekk ak la mu waroon a naan lépp ma ngi ca waruwaay googa. Fa aysa minha, bam naagu ne dootu ci jot, fa ata shajaratan, mu dem ci ak garab, fa tajaxa fi zillaha, mu daal di tëdd ci ker gi, xat aysa min raxilatihi, daal di naagu ne dootu jotaat ci waruwaayam googa nga xam ne la mu waroon a lekk, la mu waroon a dundee lépp ma nga ca, dégg nga. Fa bayna huwa kadhalika is huwa biha qaiman indahu, ba mu demee ba naagu ci nag ba tëdd ca garab ga, giléem gi daal di ñëwaat, daal di taxaw ci wetam. Fa axada bi xitaamiha, mu jàpp ci laab gi, suma xaala min shiddatil faraxi, léegi ci taraayu mbégte googu nga xam ne àndatut ak sagoom, mu daal di wax ne: allahuma, yow Yàlla, anta abdi, yow yaay sama jaam. Yàlla lay waxal de, naan ko yaay sama jaam, wa ana rabbuka, man maay sa boroom. Ax dafa juum min shiddatil faraxi, parce que ci taraayu mbégte moomu. Pourtant yonent bi moo joxe exemple bi. Lan moo tax ki ne sama sëriñ a bind Yàlla doo ko dogal ngànt? Parce que jullit bu baax da ngay wutal nit ki porte de sortie, maanaam di ko wutal ngànt ba nga xamee ne nag xam nga ne kii li muy wax moo ko tey, nga doog koo atte atte lislaam. Lu tax yéen wahabis yi ngeen bon, lu ngeen dégg rek bëgg cee sukkandiku manipuler ko, comme maire bii li muy wax? Beneen bi nee nga ci suñ kuréel yi ngay déggee ko saaga yonent bi, loolu moom ay fen la moom, te jullit du fen. Al muslimu laa yakzibu. Yàlla suñ borom ne innama yaftaril kaziba lazina laa yuminuuna bi ayatillahi. Man de ci seen kuréel yi laay dégg ku mel ne Omar Sall ne bàyyi yonent bi ma ngi safara, te yéen loolu ngeen gëm. Lan moo gën a ñaaw saaga ki nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, nga ne ko sa bàyyi ngi safara? Ñun de dañuy màggal guddi yonent bi, yéen ngeen ñu koy tere ne loolu bi daa la. Kon kan moo gën a fonk yonent bi ci ñun ak yéen? Moom day fen rek. Beneen bi, buñ demee ci seen téere yi, pas-pas biñ ciy fekk yéen pas-pasu yahud la. Yaa ngi nii ne buñ demee ci maanaam ci suñ kuréel yi ci ngay fekk koo xam ne nii dañ naan maanaam biir bàmmeel sëriñ diw lañ fay laaj. Mais est-ce que boo demee ci sëriñ diw loolu la bind? Boo demee ci téere sëriñ Tuubaa de, par exemple bi ñuy wax mu lay nu sudóor, moom li mu jàngale mooy Baabu saalisu fi zikri day xil xabri wa su'aalil malakayni. Lii li muy jàngale mooy xataayu bàmmeel ak laaj gi ñaari malaaka yi laaj. Mu ne maa xiila fii su'aali saailayni fil xabri xul xaqun bi xayri mayni. Liñ wax ci laaj yi ñaar ñooñu di laaj ci biir bàmmeel dëgg la de, ci lu dul benn fen. Wasmuhuma munkarun wa nakkiiru, nee na seen tur mooy Munkar ak Nakkiir. Amruhuma bi fikratin jadiiru, seen mbir lu jar a xalaat la, parce que raglu gom raglu, ndax sax saani ñaari jëmm lañ yoo xam ne nii saaxiraani yu raglu yu tiitlu. Saa ilaani dañ lay laaj ñoom ñaar lixtiyaari hii ngir nattu la, ngir éprouver la. Fusta yàlla na nga texe bil imaan yi ci ngëm Yàlla jamono jiñ lay laaj. Boo ca demee ba ca biir, nee na liñ lay laaj mooy ngëm Yàlla. Wa gis nga wa yas alaanihi ani rabbil jalili, dañ lay laaj ci sa borom, waxan rasulina nabiyil mursali. Lan moo tax jëloo lii sëñ bi bind moom mu leer na ne lii moo ko bind, ngay dem ci ay nit ñoo xam dañoo nettali, ak donte buñ ko nettalee gëm ko, mais lii lañ jàngale. Yéen seen téere yi boo ca demee dañuy wax ne Yàlla day daw. Man moom maa ngi leen ubbil seeni téere. Par exemple boo demee ci Majmuul Fatawa bu Usaymin, mu ngi nii, fadilatu Cheikh Muhammad Ibn Salih Usaymin. Boo ca demee pa volume 1 bi page 174, dañ koo laaj ndax hal nafhamu min hadisi inna Allaha laa yamallu xata tamallu, Yàlla du découragé feeg découragé wu leen, ndax dañ koy saxalal Yàlla. Mu ne waaw, du ngeen bay seen wewu tànk, Yàlla suñu borom yéen a koy saaga. Yàlla juy découragé, xam nga luy découragé? Maa mënoon mënatuma. Beneen bi ñu laaj ko ndax dañuy saxalal Yàlla muy yokkat, mooy découragé ba tey, ndax dañ ko koy saxalal. Hal nasbutu sifatul malali lillahi azza wa jalla. Boo demee page 182, mu ne Yàlla day daw, mu ngi nii, su ila fadilatu cheikh an sifatil harwalati. Léegi du ngeen bay seen wewu tànk tàmbalee fii, yéen ngeen wax seen waxi yahud yi, waxi kéefër gii, ngeen jàngale seen pas-pas yu bon yii, na ngeen fexe ba génn ci. Nga fekk benn nit boo xam ne nii ci ay millions de personnes moo wax benn wax boo xam ne nii baaxul rek, nga bëgg cee àtte mbooloo mépp. Ba pare nga ne ay sénégalais ngeen. Kan moo leen wax du ngeen ay sénégalais? Yéen kay yéen a defut seen bopp ay sénégalais. Yaa ngi nii aaday naar nga def. Xam nga lii nga lal ci sa kanam gi, xaw ma ab nàpp la, xaw ma ab morsa fobeere kaay. Loolu fan la ko yónnent bi jàngalee? Loolu bokkut ci diine, aaday naar la. Jigéen boo muuree sa xar kanam bi di feeñ ak sa loxo yi, may nañ la ko. Lan moo tax nga jël nàpp bi taf ko sa kanam gi? Xaw ma da ngay dosé uxti àq yi, xaw ma. Kon wahabis mu ngi nii, lu mu wax ay fen la. Boo comprendre nag da ngay def ne logique bi muy waxee, maanaam mbooloo yi dañoo gëm loolu, fekk kenn nit mooy wax benn erreur, benn musiba, ne sama sëriñ a bind Yàlla, ñu bëgg cee binaa ne mbooloo mépp moo ko wax. Te ñun pas-pas bu leer la ñuy jàngale, mooy pas-pasu Abul Hasan al Ashari fi aqidati al Ashari wa fiqhil maliki wa fi tasawufi Junaydi Saliki. Te tarixa yi ci Sénégal yëpp ci loolu lañ tënku, amuñ benn différence. Peut-être njiit yi ñoo wuute rek, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk luñ gëm. Ñoom nag seen ngëm Yàlla baaxul, Yàlla juy daw mu ngi nii de seen téere sëriñ. Du ngeen lijjanti lii. Kon meer Lo, Fatima Lo, bu dee doo meer nag mu baal àq nag, parce que li nga lal sa kanam gi moom mënumaa xam ndax meer nga am déet. Te ñun waa Touba buñ gisee jigéen dañ naan ko meer. Waaw, kon fexe la lijjanti di seen pas-pas yu bon yii bala ngaa wax ci kuréel yi. Bu dee nag da ngeen a bëgg nekk ay sénégalais, da ngeen di comporté comme ay sénégalais, respecté nit ñi. Waaw, ndax kuréel yi, tariixa yi, bu ñu demee bu ñuy màggal wala ñuy gàmm, ñoom seeni sëriñ la ñuy waxtaane, Yàlla, yónnent bi, waxtaanee seeni xasaayit ak seeni jàngkat, duñ leen tudd sax. Mais yéen mënu leen a waxtaan ba waxtaan wi jeex te tudd leen kuréel yi. Kon kay yéenay tooñkat yi, te Yàlla bëggut tooñ. Kon maa ngi koy yemalee foofu. Jërëjëfe borom Tuubaa.